Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme ni ma ko taamu di defee rek, noonu laa ko defaatee. Ñëw Malika seet si ndaanaan champion muy général bu Malika. Général nekk koo xamante ne kenn dootu ko présenté, dañ koy bàyyi mu nuyu suñu mbokki internet yi à travers Baol TV. Mais balaa loolu, ci biir waxtaan bi dinañ waxtaan ak moom ci carrière bi, ci li mu jugee ak fi mu jëm ak wàccaayu combat bi, dayoo combat bi, mu wax ko ñi nga xamante ne ñoo koy xaar le 25 incha allah. Zé, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Oui, Pël, ñu ngi lay fay. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy ñaari waajur, di nuyu waa Malika, Yëmbal, benn baraag, Buun, Kër Massar, Àlluba, Ñaax, Montagne, Mbëbës, di nuyu waa Kër Massar Cité Pénitence, di nuyu waa Ñàgg, Ñàkkarob, Daaru Cubb, Tivaouane Pël, Lac Rose, di nuyu Jaxaay 1, Jaxaay 2, di nuyu kull rek képp kuy bëggee général, maa ngi lay fekk fi nga toog di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu suma yi nekk ci diaspora bi ah. Yeah.
Macha Allah, nee naa la man damay ñëw ci lu passé, ñëw ci li nga xamante ne mooy actualité. Ñu gis ne dafa am ci loo jóge woon, ci li nga jógee bi nga ci jógee, mun naa ne jéppiwuñ la, ndax des fois nga gis nit jógee ci dara, xas yi bëri wala wax yi bëri. Bi nga ci jógee ci nga takkaat sa ngemb dugg ci lutte simple bi. Tey mun naa ne bu la ñëpp apprécier, lutte simple bi bokk na ci nga dem wane ci sa bopp. Ci li nga jógee la ñuy ñëw ak lutte simple bi nga xamante ne ñëpp ñu ngi doon xaar Zé day stand by, mais dañoo gis ne ba nga ci jógee rek dangaa dellu. Lutte simple bi ak arène bi, différence bi la?
Waaw, man su ma naan différence bi, man damaa jàpp ni arène moo gën a yomb lutte simple quoi, ndax lutte simple tey jii nii des fois nga dugg ci dajeeg sa morom boo tollool doole, bu xante mën naa bari, te boo amul technique bu bëri wala résistance bu bëri rek pour nga génn ci day jafe. Mais boo ñëwee tey ci benn journée ñu ne la lutte avec frappe la, su làmb ji bu méttee ba métti ñaari 15 lay doon wala ñaari 10 bu bëree ba bëri wala waaw, maanaam ci temps bi ngay bëre quoi, benn adversaire la ngay ciblé, moom nga war a bëreel pendant ay weer yoo xamante ne mooy loolu. Lutte simple nag amul loolu. Lutte simple dañ naan tournoi tëgg na, nga préparé dem, xamoo ko fay fekk, mën nga faa dajeeg sa adversaire de taille, mën nga faa bañ a dajeeg sa adversaire de taille, mën nga faa dajal ñoo miin seen bëre, mën nga faa dajal aussi ñoo miinul seen bëre. Mais kon boo fa waree mën a am dara lu leer lu dëgër këcc ngay indi mën ci am dara quoi, par rapport ak nag lutte avec frappe. Yeah.
Ci li nga jógee nga am courage dem ci li nga xamante ne mooy lutte simple bi, lan moo waraloon dem ci lutte simple boobu? Dafa am loo bëggoon a indiwaat, daa am loo bëggoon woon nit ñi, lan moo taxoon nga gën a dem ci lutte simple?
Waaw, li tax ma amaat courage dugaat, dama xam ni lu dul Yàlla neen la quoi vraiment, te yaakaar naa ni tamit ku doon may sa bopp doo ñàkk, ku doon sàkkal sa bopp tamit la ngay am, yaakaar naa ni doo sonn, ndax da ngay dem xool la nga gën a bëgg dem jël ko yóbbu. Mais nag Yàlla moo ñu bind ci àdduna, sàkk am ak ñàkk, sàkk dund ak ay jafe-jafe, te man maa ngi sant Yàlla. Li tax ma naan maa ngi sant Yàlla mooy ñu bëri liñ jàppee jafe-jafe, man jàppee ma ko jafe-jafe, ndax yaakaar naa buñ taxawee ne Yàlla suñu borom jaam yi mu gën a bëgg lay teg nattu, kon boo demee ba yëg ni am nga jafe-jafe, mbégte la war a doon ci yow. Te affaire de làmb ñu bëri dañ ciy daanu daanuwaat jàpp ni ay jafe-jafe la, du jafe-jafe. Li ëpp, maanaam li ëpp doole ci làmb wala li ëpp doole ci sport mooy wér. Bu la Yàlla nattoo nga mën a am wér di dem di doxi sa activité rek, yow jàpp naa ne ñàkk ko dara. Am nag ak ñàkk dafa nekk ci loxoy suñu borom. Mais tamit bu dul dara ci waa cadre làmb, ñun avant ñuy dugg lutte avec frappe, lutte simple lañ doon def. Dem ba banlieue bi nag mbapat metti woon fii, jamante yi, xeex yi bëri, dem bañ arrêté woon ko dugg ci arène. Par la suite ñuy suivre arène, dem ba benn instant ñu imposé ñu ne pourquoi pas ngeen di dugg lutte séeréer, làmb séeréer, affaire yooyu noonu. Ma bëgg cee dugg, am ñu ma woo ne ma li ngay dugg est-ce que xam nga ko, wóorul, affaire yooyu dafa metti. Man leen non, xanaa du bëree fa am. Ñu ne ma si bëree fa am, mais ak yi ci nekk. Man après man yooyu yëpp def ma ko suma xel, man dama jàpp ni affaire de compétition laa ko jàppee woon, góoma ni woon sax ay dem war ci am xaalis. Man naa tax sama ngemb dem bëree rek, amour boobu laa ci amoon. Moo tax premier jour ma gagné ci benn 300 000, dafa doon lu rëy ci man, ndax man bàyyi ma woon loolu xel. Waaw, compétition bi moo ma ci ëppaloon sens. Ñu dem nag ba Yàlla diñ ci suturaal, mais lépp dafa tënku ci cadre làmb quoi. Mais jàpp naa ni su ma demee ba amaat courage yu ñëwaat ba amaat combat di bëre à cause de suma gars yi, ndax bu doon yow li la metti yow ak yow kese mën na sax bañ a metti, ndax ku wéet kat xam ni tey ci at ba nga juddoon wala weer ba nga juddoon wala koñ ba nga juddoon am na say nawle yoo fa maase ndool, ñii ñu ngi ci ay tolof tolof, ñii caabi fete na leen ginnaaw.
Ñii suuf féete na leen kaw, ñu ngi ci biir suuf, ñii ñu ngi ci yeneen ak yeneen. Yow Yàlla nattu la ci benn affaire, ngay xëy di am jàmm, di xëy di am wér. Nga dem uti ci benn rek ñàkk ko, nit ñi jàpp ni loolu jafe-jafe la wala tolof tolof. Man gëwma loolu. Mais nag nit ñi am na ñoom dañ lay bëgg ba duñ mën a digérer nga ñàkk. Léegi nag ñooñu ñoo lay yokk pression, du yoon li ñuy daj affaire yooyu. Da ngay dem ba loolu après da lay traumatiser, da lay jaxase. Comprendre nga? Nga nekk ci loolu dem ba benn instant sax nga naan est-ce que jarati na? Mais nag boo wéetee wéetaat dem ba lépp dal ba lépp jàll, da ngay xam ni Yàllaa fi nekk quoi. Comprendre nga? Bu lépp jeexee da nga xam ni Yàllaa fi nekk. Looloo ñu motiver waat, ñu entraîné waat, taxaat suñu jaaji, xam ni lii suñu métier la, ndax bàyyi nañ lu bëri ndax làmb. Dañoo yoroon suñu métier di job, dem ba ñu bëri yaakaar ñi ñu bàyyi lépp ngir benn affaire, bëgg cee teral képp ku ñu yaakaar, teral ci suñu bopp. Kon loolu duñ ko caaxaanee quoi.
Zé, làmb ak mystique, gars yi des fois dañuy favoriser mystique ba mu ëpp. Zé dund na mystique, dem ci làmb ñu jàppale ci mystique, mos na am?
Oui, bien sûr, bu baax. Ah, jàpp nañ ma, jàppati na, jàppati ma exemple. Loolu laa mën a wax, ndax li tax ma naan jàpp nañ ma ci mystique, ndax man dañ ma naan jàpp ci mystique sax ba mu jeex ma soog a xam ne jàpp nañ ma. Ndax Yàlla damaa nattoo ma doon nit koo xam ne dama am xadar quoi. Loolu dem naa ba xam ne dafa nekk ci man. Man lu may def rek dama koy def ak force, mais des fois nga dem ci bërëb bis yoo xamante ne da ngay dem ba force bi nga amoon, li nga waroon def dalay réer. Des fois tamit, waaw kay, des fois nga dund ci yoo xam ne du lu nit di wax, mais mystique lu am la ci làmb.
Kañ nga jàpp ne jàpp nañ la ci mystique? Ban moment?
Non, ci dund naa ko daal ci ay moment, mais nag gëw ma ni dinaa toog di citer ci yan moment la, mais am na ci moment yoo xamante ne dund naa ko ba yëg ni lii dund naa ko, xam ni man du man. Dem naa ba sax làmb ji nga xam ne dama koo bëgg, soo may wax sax waxu làmb dama lay mere quoi. Oui, bien sûr, am na. Su ma bàmmee laa toog, barki Alxuraan am na, mais nag.
Danaa xabtal bu bëggatoo.
Làmb soo ma koy wax sax dama lay mere. Dama naan toog ñu ne ma mbapat am na, ma siisu. Comprendre nga? Dañ daan toog ñu ma mbapat, soo may wax sax di ma imposer, di ma forcer mbapat, dama lay mere. Su damay dem ba jàpp ne yaay sama premier ennemi. Mais nag après looy dem di dem di dem di dem di gën a xam ni li nëbbu ci làmb moo ëpp li feeñ quoi. Yeah.
Zé, ba tey gars yi dañuy ne Zé du teey, Zé su doon teey dina am lu bëree bëri. Maanaam léegi sa biir wax nee nga dem nga ba xam ne da nga am xadar. Tey say supporter ñi la bëgg, lan lañ mën a xaar ci yow ci teey bi, wala Zé ni mu doon def ba tey loolu lay indi?
Waa nag nit ki nag benn bés boo romb rek, yaakaar naa muy lu neex ak lu naqari war nga cee jële jàngat. Te olof day faral di wax naan bis bu la xasaraw boobule bés dem na. Kon jéemal xool beneen bi ñëw te xamuloo lu mu àndal. Kon tey ji jàpp nañ ni dañoo toll ci jàngataat ci suñu bopp lu baree baree bari. Yàlla dogal na ni nag moment bii Yàlla boole nañu ak ay nit yoo xam ne saa bu ñu xëyee ñu ngi def si suñu bopp yi lu bëree baree bari. Kon lépp lu ñuy duggati dinañ ci dem ak xel mu sell. Mais du tee nag li nekk si ñun loolu la ñu Yàlla natoo. Mais nag dinañ jéem ci li nga xamante ne nit ñi ñu ngi ñu koy conseiller, ñu koy déglu, ndax xam nañ ni nit ki la bëgg du la.
Combat la préparé, waajal mystique, jàpp na tey jii su ma demee maay daan, nga dem def erreur ñu daan la ba nga ñibbisi di ko réccu. Tey boo may fàttali combat boobu, ban lay doon?
Man nag pour ma gëm ni pare naa mystique en 100 % dafa xaw a jafe ci làmb quoi. Soo ne ma ban jour laa yëg ni pare naa làmb ba yëg ni pare naa ci entraînement bu wér.
Laa la wax, ma ne la ci mystique.
Côté mystique quoi bi nga ma wax.
Pare.
Ci pare maanaam.
Ci jàpp na tey boo demee yaay daan.
Ci làmb, waaw, des fois, voilà, des fois nga dem làmb yoo xamante ne da ngay pare contact, daj lu ne, def li nga war a def, ñëw ba ci làmb ji mooy loolu noonu. Am na ay làmb yoo xam ne dund nañ ko, làmb yoo xam ne waaw pare nañ, pare nañ, pare nañ ba yëg ni pare nañ, dem Yàlla suñ borom def ni mooy loolu noonu. Comprendre nga? Comme li ñu weesu rek, ndax dañ cee entraîné ba jàpp ni góor mënutuñoo daan, ma dem yaax, waaw.
Ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy daj dëpp gi, sa diggante ak Bour Sine. Nga jël Bour Sine, tey mun nañ xam combat bi lu mu la jaral. Général, lu tax mu jël Bour Sine? Confirmation nga bëgg a indi, dafa am lu la rëccoon nga bëgg a ñëw wonewaat sa bopp ci loolu, wala da nga bañoon a année blanche, xaalis moo tax nga jël ko? Lan moo tax nga jël Bour Sine?
Gëm naa ni du xaalis, du tamit bañ a année balance, ndax man mënuma année balance ci làmb. Ba ma dalee bëre ba tey musuma année balance ci làmb. Du question de bañ a année balance, du question de xaalis.
Damaa jàpp ni mbër laa, te benn fan bu ma toog bëreewu ma ko pertement la. Li may xëy di dem di bëre ci gratuit te du ma gëm, du ma xam sax ndax dinaa am wala du ma am. Damay gàddu samay bagage rek dem compétir. Des fois ma am, des fois du ma am. Kon tey bu ñu la woowee fay la, jox la adversaire bu wóor la ne kii sa nawle la, kon jaadu na nga bëre wane ci sa bopp. Ndax man li may faral di wax rek, benn fan boo toog bëre woo ko pertement la pour man. Sportif bi, athlète bi nga xam ne lii nga gëm di ci dund, dafa mel ni ngeen xëy di gàddu seen di bagage di liggéey, programme yi di am te demoo leen, lamb yi di am di demoo leen, loolu du pertement te lii moo leen di fay. Woon noonu la demee nag, moo tax ñu jël ko.
Combat bi lu mu la jaral?
Non, bëri na, mënumaa toog sax di ko wax. Loolu buñ ci bu lii yëpp weesoo ba làmb ji jàll ba Yàlla dogalaat ñu toog fii, toogaat fii ak jàmm, ci lañ ciy mën a wax. Mais moment bi mënumaa toog sax di wax li ma làmb ji jaral, li ma jaral. Non, mënumaa toog di ko wax.
Fan la lay combat bi di yóbbu diggante Général bu Malika, Bour Sine, fu mu lay?
Non, mën nañoo yóbbu fu bari, ndax Bour Sine mi ñu am jàmbaar la, mbër la, daa def ay performance ba yegg si fii. Kon tey ku ko daan dañ lay boole ci làmb, comprendre nga? Xam nañ ni làmb ji am na fu rëy fu mu ñu mën a yóbbu, mais daal ñu ngi ciy ñaan Yàlla sutura ak ndam lu kawe suñ jort.
Ma seeti ko, mu ne du la may jàmm, seytaane su mot sëkk la lay indil. Adversaire boo ko mayee jàmm mu def li mu bëgg a def, du la may jàmm. Lan ngay wax ci loolu?
Dama naan ko auzu billahi mina seytaani rajim. Comme Yàlla da ko natt mu yor seytaanem, Yàlla na ko Yàlla daxañ mook seytaanem, mu ànd ak seytaanem di wéy. Boobu ba léegi jàmm laa koy ñaanal ci làmb ji, ndax gëm naa ni jàmm mooy tax ñu laale. Mais nag comme que moom seytaane lay wër, Yàlla na ko Yàlla suñ borom yokk seytaane. Man jàmm laay wër ci làmb ji ak ndam. Bu dee nag moom seytaane lay wër, na ànd ak seytaaneem ba làmb ja, waaw.
Nee na dangay wax rek, waaye pare woo pour xeex. Moo la gën a mën a xeex, moo la gën a oos ci xeex. Ki la daan ci ay minutes la ko daan. Tey du woon sax yéen ñaar. Zé, mun nañ xaar sa diggante ak Bour Sine xeex am njaay joxal Jóob samp jaaga dem naani ndox ñëwaat, mun nañ ci xaar loolu?
Communication boobu na koy jël di teg fële. Moom saa boo waxee loolu rek day tuutal boppam, na bàyyi loolu xel.
Lan moo tax muy tuutal boppam?
Moom mën naa jël ki nga xamante ne man moo ma daan, kooku ñëw daan ma ba pare, moom mu tourné waat di ma jël. Loolu du tardement. Na gëm ni mbër lay bëreel, champion lay bëreel, ndaanaan, ndax damaa prouvé. Comprendre nga? Mais communication boobu baaxul de, ay ki ko daan maa ko daan.
Erreur la.
Erreur la ci moom.
Erreur de communication
Erreur de communication la, ndax moom loolu na jàpp ni saa bu ko waxee rek mu ngi tuutal boppam, ndax moom kon ci yoonu làmb waru ma woon jël, ndax yow ki ma daan yow yaa ko daan ba pare nga tourné waat di bëre ki nga xamante ne moom ki ma daan moom daan nga ñoom di bëre.
Ay moromam nanguñ koo jël.
Waaw, mais moom ay màgget la jóge, ndax Ay màgget la jóge, ndax xam
Màgget la jóge. Ay màgget.
Nañ waxante dëgg. Man tey jii nii ñun ci làmb lañ nekk, mais xam nañ li nekk ci làmb. Mbër da ngay jóge ci defet, ñu utal la benn paa ne la da ngaa bëgg relancer waat, mais moom xam nañ ci lim jóge. Xam nga léegi mbër da ngay toog ci sa benn victoire rek naan gars yi dañ maa bañ a jël. Ba yéen ci làmb kan mooy bañ Bour Sine? Non, nañ waxtaan ci dëgg rek te Yàlla tax. C'est que nag nit làmb li fi nekk mooy da ngay yóotu foo yeggul, wala ñu jox la luñ la lu la arrangé, wala nga ne non damay xooli lii ak lii, bu ñu la dékkee micro bi nga ne gars yi ñeme mooy maa jël. Fii mbër yi ñëpp a ñeme, ndax lu gën a metti la ñuy def làmb. Kii xëy di entraîner chaque jour, di dugg ci saal yi, di soto, di dem ci contact yi, di bëkkante, foofu ragal mënu faa am. Comprendre nga? Comme nag moom nee na gars yi dañ ko ragal teggi ko, moo tax mu jël ma. Man ñeme naa ko, bu bis baax dina leer, dinaa ko wan li ma ko ñemee. Waaw, na ma wan moom it li ma ñemee rek.
Bis ba lu waaye doon jaay dina lamb si yéen.
Billaay, munul amul sax ma dem te ñëw.
Nee nañ bëri buuxante ngay def. Tey mun nañ xaar xeex comme ni ma la wax, xeex bi waxagoo ci de. Sànq am nga loo wax, ne nga sa kanam amagul cicatrice, bëgg nga dem àddo, xam nga ñu fompal la bétadine nga ñëwaat.
Ñëwaat, loolu laa nam, ñu taxaw suul tànk yi, xeex ba ku nekk naa ci dem ardo ñëwaat. Loolu laay sàkku ci làmb ji. Comprendre nga? Man balaa may dee rek ñu ne ma buuxante. Buuxante boobu Yàlla ci sedd, buuxante boobu ci laa déggee meilleur leader, buuxante boobu ci laa jëlee chef de l'état. Mos ngaa dem sama làmb seetaan ci bëri simple ci poids lourd yi, man maay seul poids lourd boo xam ne damay dugg làmb début ba fin ñëpp dama leen di daan. Musuma su ma maanaam su ma amee victoire ci ay décision arbitre par yëkkati loxo, maanaam du ma sax gëm ni man des fois sax dama koy fàtte, damay bëri nit mu am ay avertissement, temps bi war a jeex, nit ñi naa ma teel sa bopp, da ngaa dëgër bopp teel. Wala yéen fàttaliku leen ban làmb ju mag ma dajeek mbër yi bariwul.
Kay moo wax.
Léegi ñun buuxante bu làmb jaa Yàlla naa ko buux ba daan ko rek, comme buuxante laa mën. Buñ taxawee mu taxaw mu suul tànk yi ma suul tànk yi, dinañ xam, dina xam ndax buuxante laa mën wala bëre laa mën, dina xam ndax xeex laa mën wala lan laa mën.
Le 25 incha allah.
Kuy neexal moom nee na dalaa sant nga ñëw rek taxaw, loolu la la sant.
Waaw, loolu mooy yëfi gor, man dinaa ko def.
Nga ñëw rek taxaw.
Non, ma taxaw la wax, dëggal sama bopp wala waxewul foofu.
Nga taxaw moom mu def lépp.
Waaw, loolu nag ay waxi dof la. Man Malika dina nekk suma ginnaaw, yëmbal benn baraak buun Kër Masaar, àll ba ñax montagne mbëbës, man may xale bu ndaw, bàyyi suma lépp ndax làmb, ñëw war a bëreeg moom mi nga xamante ne moom a mag fuuf, di taxaw di ko bàyyi ak làmb ci. Loolu xel nangu ko sax. Lenn la ma war a wax na ma dëggal sama bopp, te loolu sax waruma koo wax ndax man xam naa ne ma ko ciy jiitu, maa ko ciy jiitu fuuf. Waaye loolu du sax respect may arrièreal Bour Sine, yebuma gaa yi quoi.
Maanaam Zé moo yor ambiance léegi lépp.
Lépp maa koy def ci kàttanu suñu borom.
Kon lan la am ci làmb ji?
Du ma ne ko taxawal rek da, ndax bu taxawee seetaan ma du neex. Na dëggal boppam laa koy wax. Yee, na dëggal boppam.
Loo mën nga génne.
Waaw.
Loo mën nga def.
Loo mën na def, loo mën la waaye mën def.
Yéen ñaar ku mun sa morom.
Duma. Waaw, loolu la gaa yi wax, ku mën sa morom duma. Waykat yi dañ nga naan duma ku mën sa morom duma, loolu la waykat yi wax. Kon duma ku mën sa morom duma.
Ku mun sa morom yi.
Yooyu ay waxu kii la, wax ay yéey mooy la si yooyu. Nañuy prêter attention ci yenn communication yi. Lii moo tax nit ñi dañu waxal li ñuy ay luy ku mën sa morom yooyu. Kuñ ci tam na nga génn ci dëkk bi di wax.
Waxin la rek xam naa.
Non, yooyu moom baaxul. Ay yéey moom sa waay nañ def fulla.
Duma waa duma.
Waaw, duma.
Duma wànde leen.
Duma, waaw, nañ dumante quoi. Ay yéey, boo màttee sa morom ñu jox la avertissement nga sa làmb yàqu te yéey laal la. Yéey moom existé wul, nañ ñëw def fulla.
Tey bu ngeen doon lii ba kenn ma.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Mat moo tax
Làmb ji lépp la laaj de.
Lépp la laaj de, mais dund naa Non, neexul ba neexul, man Yàlla na ma Yàlla musal ci lu mel noonu, mais dund naa ci yooyu noonu, mais gaw ma ni dinaa ko dundaat.
25 moom lépp la laaj.
Sama cicatrice yi ngay gis matt matt la ci làmb.
Wala matt.
Mbërë ma matt, barki Alxuraan, billaahi.
Arène wala simple?
Te du woon sax bëre dóor, bëre simple, barki Alxuraanul karim.
Cheikh sa pour bi ne du ko yàq.
Billaay, bëre bu metti rek, jaxase kër kër ci jàpp, waaye ma jékki-jékki seeta sentir ma yëqeel, mais daal damay jékki-jékki di kii ba mu jekkoo fii, dama ne kii dafa ma doon rey quoi.
Nga def.
Mais nag nice géré, dama ñibbi ne gars yi sa waay matt na ma, ma koy signal arbitre bi naa ma bëreel, comprendre nga, ma bëree laa ma ji jeex, ma daan ko ba pare ñëw di wax gars yi naan leen xoolal sa waay fi ma matt mu day saf quoi, xoolal leen ma. Gars yi la ma waay lii dafa dagg, billaahi lii ay bëñu mbër la, barki Alxuraan, cicatrice yi mooy loolu.
Nga faju.
Waaw, bañ a faju ji moo waral mu demee ni.
Léegi nag dañuy ñëw ci ay combat général. Mun nañ ne say combat déclenchement, combat yi ëpp coow, ñëpp doon la xaar nga daan, danga koo ñàkk. Sa diggante ak Bour Sine, tey àdduna yëpp ñu ngi xaar Zé wàcceel Bour Sine wala Bour Sine wàcceel Zé. Bii tamit ci déclenchement yi la bokk, ndax coow li bëri na. Lan lañ mën a xaar ci yow? Combat déclenchement la.
Waaw, li ñu mën a xaar ci man mooy fulla ak fayda ak ngor ak jàmbaar, ndax ci loolu la ñuy dox chaque jour. Ñu ngi liggéey li ñuy may ndam, te gëm nañ ni bu fekkee ngor ak jom ak bëgg li ngay def ak mën ci lu ndaw lu tolloog tarafatal ay ni, gëm nañ bu bis baa dañuy am ndam ci kàttanu suñu borom, ndax lépp lu ñu waroon def def nañ ko. Moment bi amatul lu ñu war a mën a prouver waat ci suñu côté liggéey quoi. Li ñu war a def yëpp def nañ ko. Di ñaan rek Yàlla mi am sutura, Yàlla suturaal ñu. Général nag moom ay mbiram dafa metti. Li tax mu metti mooy kuñ ne général ngay bëreel rek, say maam sax buñ nelawoon dañuy jóg, ñëppay jóg dugal ci seen loxo. Niñ may sóoraale man moo jaaxal. Waaw, sot yi moo bëri ci làmb rek, te man secteur bi ma dëkk nii bëri nañu fi dund làmb ñoo xamante ne man maa tax ñu gëm làmb di ko dund. Te des fois dañuy wéet ci côté benn côté bi, dañuy wéet ci côté moyen, dañuy wéet ci côté jàppale. Pour nga gis sax mag yu ñëw topp sa ginnaaw di la dooleel di la jàppale day metti. Ñun kese ñooy dox, mag sama gaay yi, booy yi ñu may xasee, barki Alxuraanul karim, làmb lu mu metti metti ñoom kese laa gis.
Korkoral daal.
Ñooy korkoral, ñooy indi seen weccet, ñooy indi seen déemi, seen buy di def ci man. Kon nag gars yi nañ xam ni man du ma mbër mu ndaw, du ma mbër moomu noonu. Tey mbëru gox laa, kon gox bi nañ jug jàppale seen doom quoi.
Tey ci loolu tey général am na fu mu yóbbu Malika. Malika dëgg la, ci réew mi la bokk, ci dëkk bi la bokk, mais tey buñ nee Malika rek dañuy ne ana général. Kon seeni autorité lan la ñuy xaar ci yow, seeni autorité waa Malika, wala amoo leen ay autorité?
Autorité yi seen bopp lañ fi nekkal. Vraiment fii mooy gox bi waroon gën a mën a neex, mooy gox bi nga xamante ne des fois sax gars yi dañ leen di fàtte. Comprendre nga, te li ko waral rek mooy dañuy seetaan seen doom quoi. Yow ñun suñu life yëpp dañ koo parcours ndax ci turu Malika bi di imposer di yóbbu turu Malika. Su ma ne la dañuy tollu làmb ba ci veille combat la ñuy duñ gis kenn. Loolu c'est pas normal quoi.
Loolu rafetul. Am na sama làmb ji fi amoon, nga gis autorité yi, moment wu campagne la woon. Gars yi moment wu campagne la ñuy profité ñëw say programme, mais bu weesoo moment wu campagne di nga am programme ba mu jeex, doo gis ku ne la allo mbër, ndax yaa ngi waajal nangam, doo ko gis. Te buñ génnee ñoom di la tiitaroo naan am nañ nangam, am nañ nangam, te defuñu seen doom yi fi nekk dara. Kon loolu dafa ñaaw. Nañ delloo si waat seen xel yi te xam ni gox bu avancé, jeunes yi fa nekk ñoo ko doxal. Gox bu avancé, ñi nga xamante ne ñooy génn di yóbbu turu gox bi ñoo ko doxal. Tey ji da ngay dem yeneen secteur, tey li ñu ñeneen ñi di defal, ñoom kenn waru leen cee jiitu, mais doo leen gis. Xamala lañ yaa xam te nga am ndam ñuy daw si yu fekk sa kër, mais boo nekkee ci wàllu fayet yi, soxla jàppale, soxla taxawu, doo gis soxla soutien, doo gis kenn. Mais nag sant nañ Yàlla quoi, gisuñu leen.
Seeni moyen bopp ngeen di demee.
Ñoom suñu moyen bopp. Xam nga tey jii nii su ma toogee ni man damay gañe làmb, di dajale di dajale, amaat làmb xëpp ci lépp, doo ko gëm. Te bien sûr noonu laay doxee, damay yor samay propre moyen bopp, ma amaat làmb xëppaat ko ci. Des fois sama làmb day jeex, nit di wax ak man, ma ne ko yoruma xaalis, ñu ne ma waxoo dëgg, te billaahi loolooy am. Kon yooyu noonu ñun sox bu ñu jàppalewul, ñu xool ci mbooloo mi topp suñu ginnaaw quoi, def ay gestes pour gars yi xam nga mën a gis seen bopp ci côté boobu, ndax ay xale dañuy topp, ay mag dañuy topp. Te nit ki nag booy jug di ànd ak ay xale, da nga war a am taxawaay bu dëgër. Ku sëqat nga ne ko toxo.
Daa mel ni kon Samba Alaar laa dégg.
Ah, en tout cas daal.
Alaar moom àll bee koy.
Àll bee leen di gërëm, mais nag sant nañ Yàlla, am nañ ci fi tam ay jeunes yoo xam ne ñu ngi ñuy jàppale, comme ku ci mel ni ñoom Mbay ak ñoom Pape Fall borom boiserie yaay na fi. Non, du question de sant, dama lay leeral, am na fi jeunes yoo xam ne tamit seetaan nañ ñu quoi, ay ñoom Laay Diop, comprendre nga, yenn gars yi ñu ci jàpp. Laay Diop loxo mosul denc ci ñun.
Ifra ñëwul?
Ifra ñëw na ak doole. Ifra mention spéciale, moom it ñu ngi koy sant bu baax, comprendre nga, ñëw na ci open press bi, dooleel nañu, jàpp na ci, moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax, ndax doomu dëkk bi la quoi, yeah.
Sa kàddu gu mujj si Bour Sine, loo koy?
Du ma jigtu di ko ñaanal jàmm rek. Bour Sine, maa ngi lay ñaanal jàmm bu wér, di ko ñaanal say mbokk. Foo tollaan ba ñëpp naan tey moom masala da nga cee nekk, da nga nekk ci forme, maa ngi lay ñaanal dimanche Yàlla na nga ñëwee noonu, ñëpp ne da ngaa nekk ci forme, nga xam ne bu làmb ji jeexee lay du am. Di la ñaanal tawféex, di ko ñaanal suma bopp, di ñaanal suma bopp jàmm bala 25 di
Bu wexee benn.
Pardon?
Bu wexee benn.
Bu na dolli 100.
100 weex.
Doyul, damay bu làmb jaara bu ñëw ne non, pourtant Bour Sine nangam nangam, na weex bu baax. Comprendre?
Kaani tëmbal.
Waaw, na raw kaani.
Kaani góor.
Kaani sadam, daa wa dégg kaani sadam, na raw kaani sadam, comprendre nga. Di ko ñaanal jàmm, di ñaanal suñu bopp jàmm, di ñaan suñu borom kaatanal ñu, defal ñu ndam. Yeah. Di sant tamit suñu gaay, waaw, sama gaay yi awma seen fay suma, waaw, du ma sax jug ci di lim ku ci mel ni ñoom Jaal Tafa Soumaré Séri Sona, ñoom Papa, ñoom Baye Siri Gaynde Bamba borom apayas tout droit, xam nga, ay ñoom Mbiya, comprendre nga, ñoom Dev Kaana, ñoom Dev Tailleur booy, ñoom Pambeen, ñoom Bamba, ñoom Tafa Taximan, sama grand frère Da, moom it mu ngi sonn ci bagage yi, suma xarit yi nga xamante ne tam sama waa écrit, waaw, jàmbaar ji, sama gars yi nga xam ne tamit ñu ngi ànd entraînement, comprendre nga, maa ngi leen di sant. Tey grand frère yi nga xam ne ñoo ñëw open press ba, vraiment sama xol sedd na ci ñoom, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Ñëpp a ñëw.
Saret.
Ñëpp ñëw nañ, billahi.
BM.
Boy Diop.
Camion.
Boy Diop ndeysaan, ñooñu dañoo am kóllëre, maa ngi ñoom démb la woon vraiment, mais ba tey ñu ngi koy sàmm quoi. Ñoom Boy Diop 1, Diop 2, ñoom Kara Doole Say 2, mbëri secteur bi yëpp, comprendre nga, ñoom Bulldozer, Boy Malika, Unca, kullu kul rek kuy mbër secteur bi, xam naa ne dinaa lim ba xam nga, ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax, moom it gis nañ taxawaayam quoi. Vraiment sant naa suma gars yi daal, ndax tamit xam nga aw ma ñu dul ñoom ak suma frère Demba borom buun, moom it maa ngi koy sant, moom su ma amee làmb du am jàmm, comprendre nga, ñoom Cheikh Tidiane Paas, Pape Jonn, boo yëpp sama waa koñ ñëpp sant naa leen, ndax ba mu amee làmb ba léegi vraiment tooguñu, lekkuñu naan. Ak sama gars yi nekk ci diaspora bi, mu war a def open press, Pape Matar, xam nga, génnee moyen bu bari, moom it di def ci man, xaarul du toog journée te woowu ma bër. Pape Matar vraiment aw ma fayam, borom cité pénitence, ak waa service d'hygiène yi, agent d'hygiène bi yëpp maa ngi leen di sant. Sama gars yi, waa police, xam nga, waa ñi nga waa gendarmerie tamit, sama ak sama gars yi nekk gendarmerie, maa ngi leen di bégee. Waa Fatick bi aw ma seen fay, Jaxaaw Siin, waa Casamance, waa Badiana, Bignona, Bayla, gars yëpp maa ngi leen di sant. Yéen bi ñu am ba taxawuma di ma ñaanal Yàlla.
Kaolack.
Motali Saalum sama dëkk la, Saalum Saalum kër ma jabel, maa ngi leen di sant. Sama mbokk Saalum Saalum yi, sama gars yi, ñoom Bas Kaolack, Làmb ji seen làmb la te yéen xam yéen a ngi ci daal. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Képp ku ma jàppale rek, sant naa la, gërëm la, di ñaan yéen bi ñu am ba jàppale ma, Yàlla na ko suñu borom mottali, defal man ndam lu sedd guy gën ci man.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ma leen di jaajëfal, di leen kontaane nii laa koy defee à chaque fois, di jaajëfal ki nga xamante ne mooy waaye sama caméraman bi Arfan, sama rakk ji, di jaajëfal Abu, sama xuloowaale, sama doom, di jaajëfal ki nga xamante ne mooy Ifra, Ifra bu Waly Seck, xaritu pël bu rafet, xaritu fay bu benn baraak.